Maa ngi leen di nuyu, di leen jaajëfal, di leen wax ne ko abonné gul nga abonné te bul fàtte am vidéo bi. Nañ dem seetaani Bouba Ndour, kàddu yi mu yëkkati. Man xaw ma ay kàddu critique la, xaw ma yan façon kàddu la, mais en tout cas daal man Bouba Ndour man comprendre tuma ko quoi. Nañu dem, après man dinaa ñëw expliquer li nga xamante ne moom moo ci sama xalaat. Let's go.
Député dañ ko c'est-à-dire que même quand les politiques yi bu ñuy wax, da ngay sentir que ni ñoom ils passent à côté, xamuñ définition politique de député. Des fois dama naan: est-ce que ñii xam nañu lan mooy député? Parce que ci seen langage rek ak ci seen mots yi ñu utiliser, tu te dis que ñii, man bu ma dee askan bi, dama naan kii moom man intéressé wu ma, kii mu àndal moo ko intéressé. Bés bu député yi nag commencé di am ay position yoo xam ne seen position bopp la, man j'aimerais bien am ay député yoo xam ne ñoom seen ay idée bopp, parce que boo buggee ñëw nekk député, bëgg tête de liste, mën na xalaat lii, yow nga xalaat la nga wax ko. Mais parce que sëy bu tas, sëy lu ko tas nuyoo woon na sa njëlbeen ba kenn fayu ko. Bu dee boo leen di campagne, lu waa ji wax nga ne ko mooy dëgg, boo leen demee assemblée, lu wax nga ne ko mooy dëgg. La contradiction ci député yi, 100 et quelques députés, dafa war a neex. Ku nekk da nga war a taxaw sa taxawaayu bopp. Moo tax man j'encourage et malheureusement ci tànn bi damay wax tout le temps que des fois on ne regarde pas, du ñu xool fi ñu war a xool. Il y a des gens qui ont l'intention de bien faire, am benn posture boo xam ne xam nga ni kii, mais te duñ leen may doole. Xam nga, maa ngi jégalu, mais yaa ngi naan bunt bi mooy kan, kan mooy kan, parce que dañ leen di mëdd sax ci biir affaire yi, fekk ñoom dañuy am peut-être ay discours yu am solo. Donc il faut que ñi nit ñi sénégalais ñu xam lan mooy tànnum député. Profil nit bi daf ci am solo, pas troupe bi rek ñëw rek jël ñëpp boole leen, parce que ñooñu bu ñu demee fële, lu waa ji wax comme lettre à la poste lay jàll. Donc bu leen fi nax. Donc pour man loolu moo indi violence bi ci kii bi. Donc leneen lu ma seetlu mooy, xam nga, dañu nekk ci dëkk boo xam ne que ñu wax ko ak ñu bañ ko wax, réew mi metti na, réew mi tar na. Moi, quand je vois ay prémices u désaccord, man de Bouba Ndour, man yéenewuma président de la République ak premier ministre ñu waroo, parce que dañu fal benn président il y a 6 mois, yaakaar bu rëy, 54 % au premier tour. Wax nga ko, jóge ci prison bi dem fële. Loolu kuñ ko fal yaakaar la. Yaakaar boobu mooy nan nga mën a def ba nga xam ne li ñu dig nga def ko. Donc man du ma yéene koo xam ne dama la dénk sama kër, may yéene benn néeg di fa tàkk. Déedéet, damay bëgg bu ma la joxee kër ga, bu fa mur bëggee daanu sax, nga tabaxaat ko. Donc ku am ku nekk de bonne foi, da ngay yéene sax nit ñi ñu ne ànd ensemble. Mais c'est-à-dire que du te ci politique, wax naa ko fi, bu ñu gisee ay firnde yu wane ni waroo ngeen, mais sa adversaire politique da koy kii, da koy exploiter. Et da ngay gis ay posture yoo xam ne, mais yow mi nekk ci biti da ngay xam ni problème bi jógewul ci biti, ci biir la jóge. Et c'est te loolu kenn mënu ko nëbb. C'est-à-dire que aujourd'hui ñi gën a responsable pour wane seen unité, mais ñoom ñoo koy teg ci biti. Parce que damay wax benn affaire, foofu laay daanalee der. Gis nga formation politique yi, histoire formation politique bu Sénégal yi, 90 % ñi ci nekk ñëpp, Agir c'est Thierno Bocoum, waaw, AFP c'est Moustapha Niasse, APR c'est Macky Sall. Mun nga wut fir lim yëpp. Pastef collège la ñu nee nañu. Bi ñuy formé yàgg ñu fa naan dañu doon bi ñuy formé Pastef, ñun ñoo dem jëli Ousmane Sonko ne ko yaay suñu président. Gis nga, boo leen àndee nekk jeune, am projet comme ni ñu koy waxee, ngeen toog fasandoo ko, ki ngeen nekk six, ngeen dem jëli benn nit, mooy que ñun ñoo ko fasandoo, du benn nit moo jóg ne damay créer parti. Ngeen fasandoo ko, kenn ci yéen, te peut-être du ki ngeen foogoon, mu jékki-jékki nekk président de la République. Boo amul recul, xam nga lan mooy ñëw ci xel? Ñoo doon toogandoo boy, pourquoi moom? Donc boo amul discernement que Yàlla teg na ko foo xam ne yow tu dois, da nga ko war a obéir, da nga koy xool bëtu jour ba ngeen di former affaire bi. Te loolu il faut que des fois aussi nit yi, il faut ñu wax ñu ki leen que ni un président de la République dafa am fu ko Yàlla teg, te da nga koy nangu. Te xam nga kan moo koy njëkk a nangu? Ki ngay àndal. Mais ki ngay àndal, bu dee ci posture am day wane ni moom àndu ci, parce que tu entends des choses, c'est comme si il y a deux noyaux, parce que du nit yi aussi, les gens ne sont pas, hypocrisie baaxul. Loo gis rek da nga koy wax, du lu nit yi di kii. Da ngay dégg ci ay mots, ci ay code, ay kii yoo xam ne dama naan: mais attends, j'ai comme l'impression que Il y a des gens qui sont ci biir pouvoir bi yoo xam ne ñi ngi incarné loo xam ne ñoom xamuñu sax responsabilité boobu. Te ce pays là est divisé. Te responsabilité bi ñu njëkk am, waxuma la ñoom ñu ànd seen biir parti, mooy que ñu réconcilier Sénégalais yi. Te dafa am encore daaneel bu ndaw mooy der. Dañu am benn génération bu bees. Te man gëm naa ni avenir u politique Sénégal ci entre ñooñu la nekk. Donc vous avez une lourde responsabilité ci seen loxo yi. Gis nga, bu fekkee ne ci ndaw gi ni ngeen nekkee ndaw ngeen di jaaree nii, mooy que dans les 15 années à venir wala 20 ans, ah, ci violence la ñu dëkk, parce que yaakaar ngeen ni seen yaram tàng na, ay xale ngeen, da ngeen di jaar. Te xale nag moom, bu ñu sol yàpp mag moo mën a yor réew. Munoo nekk xale ba pare yor esprit xale, parce que esprit xale du yor réew. Donc il faut que nit ñi def discernement vraiment entre li nga xam ne moom mooy nguur ak li nga xam ne moom mooy ay intérêt personnel.
Alors on est à quelques minutes de la fin.
Buuba, sama waay nga nag, dama lay suivre bu baax a baax te dama lay foxal di partager. Mais Buuba moom, lu jëm ci wàllum ñàkk programme député wala boog député yoo xamante ne kenn xamul fu ñuy taxaw, loolu wax ko ñi nga xamante ne ñoom ñoo di opposant bi. Bu dee waa Pastef, ñoom moom dañoo am li nga xamante ne moom moo di programme, am tamit ay pôle yoo xamante ne seen njiit moom moo ko expliqué. Dinaa la tontu tamit ci li nga wax ne leader yi dañuy nëbb li nga xamante ne moom moo di maanaam seen militants yi. Foofu d'accord naa ci ak yow, mais dafa am lu ma la bëgg a leeral. Waa Pastef dafa am ku ñu jiital muy Ousmane Sonko. Kooku moom moo tànn ay nit. Depuis ñu xam ko ba léegi moom day tànn maire yi, moom moo leen tànn, président de la République sax moom moo ko tànn. Li ngay wax nii, bu fekkonte ne Sénégalais yi dinañ ko déglu, kon duñu fal Bassirou Diomaye Faye, ndax mënoon nañ ne ah yow kat, yow maanaam ba ñuy tànnal, maanaam yow lañ tànn, mais tànn ñu Bassirou Diomaye Faye, xamuñu nu mu demee. Mais wóolu nit ki moom moo tax maanaam nga mun ko tànn. Dafa mel ne nga jiital benn waay rek ci daara, mu dem indi ay maanaam indi ba ay borom xam-xam ne ñii laa bëgg, maanaam ñii laa bëgg ñu may jàppale maanaam ci njàngale xale yi. Su boobaa doo fa nekk naan ah yow kat wóoruñu ndax mokkal nga Alxuraan wala da ngay doyloo li la sëriñ bi wax ba nga gis. Soo gisul nag nga doog a xooli leneen. Ousmane Sonko doy nañu képp ku ñu présenté, même moom su porté combat bi ba ñooñu sax waxuñu seen programme, programme bi benn la. Ousmane Sonko li muy wax loolu la ñuy jëfee Assemblée nationale. Bu la doyee nga votel ko, bu la doyul nag nga xam ne doyu la. Waaye député yi nañ fay taxawee mu ngi mooy li Ousmane Sonko di waxee, mooy loi yu baax yi nga xamante ne bëgg nañ ko dugal, loi yooyu nañ ko voté. Ñi nga xamante ne dañoo bëgg a protéger seen bopp te jël alalu réew mi, na leen buñ leen protéger. Ñi nga xamante ne dañoo bëgg a galgal réew mi, nañu taxaw ba ñoom bu ñu galgal réew mi. Loi yi nga xamante ne dañ ko bëgg a def pour Sénégal dox, na ngeen ko voté. Loolu la, loolu mooy représentant Assemblée nationale. Am na leneen loo xamante ne nit ki bu nekkee député dina ko defal boppam, loolu ca penc ndaw réew ma la koy defee. Mais programme bi mooy programme Ousmane Sonko, ci la ñëpp tënku ba fa seenee fal ñi nga xamante ne ñoom la teg député pour ñu jàppale ko, parce que bu réussir Sénégal moo réussir, bu échecgee Sénégal moo échec. Kon suba incha Allah voté massivement. N'oubliez pas de vous abonner, like la vidéo. Jaa ngeen jëf.